Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sëñ Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, may ko wér. Naal bi mu naalal Sëriñ Tuuba, Yàlla na ko Yàlla yeggale ba mu def ci lu kawe njortam. Di siyaare sëñ Abo Mbakke Fall, di sëñ Abo Mbakke, Yàlla yàggal ko fi. Di siyaare sëñ Bass Abdou Khadre, Yàlla defal ko wér ak gudd fan, may ko wér ba lépp loo xamante ni am na mbébé bu yoon wi, Yàlla defal ko ko ni mu ko bëggee. Di ñaanal sëñ Moustapha, Yàlla na ko Yàlla may wér, mu yàgg ñoo jiite. Naal bim naalal sëñ Baara Mbakke Falilu, mu def bu nim mu defal, Yàlla defal ko ni mu ko bëggee. Di soññ suñu mbokk taalibe yi rek, di leen ñaanal lépp loo xamante ni yéene nañ ko ci sëñ Baara, at mu jot rek Yàlla defal leen lu kawe seen njort, bañ mën a jëf jëf ju rëy yoo xamante ni sëñ bi rekk la. Di sant bu baax njabootu Alaaji Baara ci téye giñ ma téye, di ma jàppale, jiital ma ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Baara rek. Ñun nag wax dëgg Yàlla lool rek moo ñu war, ndax sëñ Baara daf ma téye woon, jàpp ma, di ma xelal, di ma ñaanal. Kon tey jii lépp lu ma am rek Alaaji Baara la. Kon nag ñun amuñu lu dul nii ñuy mën a def rek, di ko téye, di ko ñaanal, te fu sëñ Moustapha nekk rek ñu nekk ci ginnaawam, nekk Baay Faalam, fa seene ko liggéeyal. Amuñu dara daal loo xamante ni mën nañ ko cee dolli lu dul foo ñu fekk rek ñun taalibe rek ci la ñuy dox. Te xam naa ni daal sëñ bi rek moo ñu ñor. Buñ sañoon nag lépp loo xamante ni sëñ bi nekku ci, ñun duñ ci nekk. Ñun daal amuñu dara loo xamante ni daal lu dul sëñ Baara daal bàyyi na ma fi, te bu soobee Yàlla amul dara loo xamante ni lépp lu may nekk lu ne rek sëñ Baara ngi ci biir. Kon nag ñu ngi sant bu baax, di ñaanal taalibe yi, ndax sëñ bi moo doon wax naan taalibe yi rek a fi nekk. Waaw, moo tax nag ci moom rek la ñuy roy. Moo tax daal amuñu dara loo xamante ni lu dul liggéeyal sëñ bi rek, loolu rek moo ñu war. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Xaadim, yar nga wax ji lool, gëm nga ko, sëriñ bi gëm na ko, ñi koy dégg gëm na ko. Wutu nit defaral sa ñooñ, ku leen ñee ñëw. Li sëñ Baara def ci yow, ko romb mu xam ko doy na, waaye yàqu ko. Mu ni sëti Alaaji Baara yi démb def nañu conférence, ñoom sët yi bi ñu ko defee tuddee ko sëñ Mamor moom sëriñ Fallu, digganteem ak Alaaji ñu leeral ci lu bari ak taxawaayam. Gërëm bu baax